Barth dafa intelligence ba tëdd di
Nekk si yow bu nekkee ci Barth du baax de. Bëgg a jiite mairie Dakar.
Non, dafa bëri lu ñu nuroo laa la wax. Fit bi, sañ-sañ bi, audacité bi ak direct bi, mais intelligence bi biñ nëbbee dof. Barthélémy dafa mel ni ku ñorul, fekk moo gën a intelligent. Parce que tey bi muy ànd ak Sonko, musul gëm Sonko. Khalifa Sall la gëm ak PS.
Yaa wax lii.
Barthélémy PS.
Yaay waxaat.
Barthélémy PS la, gëmul lu dul PS, moo nekk ci deretam, doomi PS la. Donc ànd na ak Sonko parce que Sonko yor bës bi, mais moom moo yor nante yi, nante Dakar yi Barthélémy la ñu gëm. Sonko bu nekkoon nit ku muus ci politique, dafay bàyyi benn mbott wala mbonaat Ziguinchor ndax dëkkam la. Gis nga, nit li nga moom doo ko xëccoo. Comprendre nga? Bàyyi ko foofu, ñëw jël maire de Dakar, am ñaari maire, bii directement mooy maire bi, bii indirectement, mais muusul. Baat jaar ci kawam ba moom Dakar. Fu mu nekk bu maire yëpp te toogee, maire yi Dakar ëpp doole, moo ëpp budget, moo ëpp buzz, moo ëpp lépp. Kon Barthélémy jaar na ci Sonko, nax ko, mbot ko, jaay ko jikko booy Dakar nante, parce que Sonko common town la quand même, ba nekk maire de Dakar ci kanam.
Jaxase Barth ak Sonko.
Non, Barth musul gëm Sonko. Barth bis bu gëmoon Sonko ma ba ko. Laaj nañ ko, mu ne suma candidat 2024 Khalifa Ababacar Sall la tudd. Barth musul gëm Sonko yow tamit. Mais nag bala ñu ne bala nga xam ne àndi caga moo neex, séddoo xaalis jot, waaye bala nga xam ne Yewwi Askan Wi neex bi 2024 jot.
Élection président.
Waaw, bokkuñu gëm-gëm, bokkuñu pas-pas, bokkuñu personnalité, dañoo bokk noon. Seen noon mooy Macky Sall mi fi Yàlla teg. Mu saf nit ñi, nit ñi bëgg ko, mooy seen noon. Dañu ànd rek, mais ci biir ànd bi am na ñuy négocier ak Macky, ñii di waxtaan ak moom, ñii duñu réeree moom. Sonko moom nekk nagu sarax bi, nag bu ñuul ba jëm seeraas.
Mais tamit, est-ce que c'est normal tamit président génn saafonteeg askan wi, Sonko bëgg a def la même chose tamit, ñu ko koy empêcher tamit? Yow nitu dëgg nga, est-ce que loolu tamit c'est normal?
Non, xam nga Sonko moom dafa xamul àddina, xam-xamam dafa soriwut, te loolu Cheikh Bara Ndiaye moo ko wax, wéetuma ci. Bara Ndiaye, waaw, Bara Ndiaye mu ne.
Sa xarit bi.
Waaw, suma xarit bu baax boobu, Yàlla na jàmmam yàgg. Bara Ndiaye mu ne bu Sonko duggoon ci avion ba naaw, xamut fu mu jëm. Mu ne mboolem président Adama Barrow gën a niil, Sonko moom rek la tane. Bara Ndiaye ko wax, mu teg ci ne fañ ko teg yeggul fa. Donc si kàddu Serigne Bara Ndiaye lay sukkandiku ne Sonko amul xam-xam, parce que li tax amul xam-xam, mu ne moom Yàllaa ko defal fu mu dem nit ñi topp ko, loolu la wax. Waa léegi mbooloo mu ndaw moom di topp Sonko, bu leen mënta régler ba fu mu dem fitna am, kooku est-ce que attan na réew? Mooy déedéet. Sonko dafa nilaar, mënu sa communiquer, mais nag dafa intelligent ba xam ñett: ñu xiif ñi, ñu mer ñi ak ñu xamut ni mu demee ñoo ko topp, ñoom lay communiquer. Communication Sonko toujours day suufe, mais nit ñi dañ koy jël. Xoolal bi mu buddee micro RTS sànni ko, mais en tant que journaliste da nga am gàcce, parce que du respect. Gars yi naan ko bravo, yaa fi ne prési, parce que ñoom ñoo ànd ak moom. Mais nante yi non, mënuñoo ànd ak Sonko quand même, parce que du wax lu leen saf. Xam nga, xam ne ñi koy déglu nilaar leen, moo tax mu naan leen jigéen Corée du Sud Diourbel la ko ëpp. Géographiquement Sonko xam na ne day fen, waxu dëgg, mais mu ngi koy wax, nit ñi naan wax na dëgg. Ku sell ki ñàkk a xam ne gars yi mënuñoo lire jeu politique bi, moo tax mu ne ñi fi waroon a nekk, ñi fi nekkoon dañ leen waroon a fusiller, ëlbate ko di négocier ak ñoom. Xam na ne gars yi duñ noté ci lu passé. Sénégalais tey loo mën a def, boo victimisé wu rek mu yërëm la, boo ne tayuma ko mu yërëm la.
Dafa bëri yërmande.
Moo tax nit ñi di wax lu leen neex, toog naan maa ngi jégalu askan. Man jégaluma kenn, lépp lu ma wax dama ko gëm.
Loo wax daal tu
Dama koo gëm. Bu la neexee ça va, bu la naqaree ça va, mais man loolu laa gëm. Mais gars yi dañuy def lu leen neex, pare na maa ngi jégalu. Looloo yàq Sénégal. Ku def lu deful nen ko duma, ku fi def lu deful assumel na yaa ko def, bu ñu lay bañ bañ la, mais dafa yomb quoi. Mais Sonko bu doon réew mu normal, non, Sonko waratut a am kàddu ba ñu naan ay 2024 ak 2023.
Mais procès ak Adji Sarr, loo ci wax?
Ah, man de moo tax ma gën a naw Kaliphone nde bi ko aji.
Téléphone génn.
Ah, jeudi lay génn.
Jeudi bi.
Waaw.
Loolu du yomb na.
Yee, ñëpp a koy teeru ji kali rek. Ma ne ko toro de Bourguédel dafay génn. Donc tey Ousmane Sonko, bu Sénégal doon réew mu normal, waratut a wax bay nekk chef de l'opposition. C'est dommage pour Sénégal. Moo tax réew mi balaa ñuy kebetoo ko jàmbatu, ku ne dafa war a dëjuwaat, defaraat sa toogaay, seet yaay kan, parce que dafa yomb quoi. Imaginel benn Pawlish Cheikh Ahmed waxtaanee dara rek, réew mi gàddu ko semaine, foo tourné gis ko, mais am jot la.
Démb ñuy xaar ndax dina deewal du dee.
Dee du dee, am jot la. Démb Pawlish a nga Waali di fecc lu ko neex, maa ngi suma néeg tëdd.
Demoo woon waale?
Non, man Pape Diouf laay dem, du ma dem Waali. Man Pape Diouf rek, du ma faramaareen man Pape Diouf.
Lan nga Pape Diouf?
Pape Diouf la.
Kan?
Ak Titi, mais Pape Diouf daal, man daal Pape Diouf la, na ko Yàlla defal jàmm, moom laa bëgg.
Adji Sarr Sonko waxoo ci de, moom laa bëgg nga tëjee.
Non, dama la ne li ma gën a kontaan mooy Pawlish, kii naka Kaliphone, moom bi ko Adja Thiaré ne danga ma violé, daf ma woowoon, dama indil ma gendarmerie, ñu wane ne day fen. Te effectivement docteur yi prêter serment, ñu ne laaluñ ko, baaraamu wuñ ko. Ñoom Babacar Touré, duulkat intellectuel bi, naan affaire bi viol mooy sexe bi ndangam. Ma ne ko caga nga sa ngaam yi mel ni ku guux yaawur, dara xamoo ko. Mais finalement fi ñu terminé mooy
Nga ne ko sa lex yi
mel ni ku guux yaawur, soowu yaawur. Xam nga boo ko guuxee ba koy sàqat mi comme lexi Babacar Touré. Ma ne ko yow xamoo dara. Am ñu ko gonfale, Cheikh Cissé dafa war a tëddi. Mais man soo ma yéenee kaso ba may tut jiitu ma fa de, parce que man bu ma xeexutoon den may jël teg ma benn place. Mais Sénégal, li sëñ Fallou waxoon, pakki digg yoon la, ku ma fàdd xam ko. Baye Niass na ko déedéet, ku ko fàdd kay xam ko. Donc li may expliquer mooy Sonko dafa ameel bor. Non pas sénégalais de.
14 mois. Kon kan la Sonko amal ba?
Ñim ameel bor mooy ñi ko gëm. Dofa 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 dof ba gëm ne Sonkoy solution Sénégal. Dof yooyu la Sonko amal bor. Ban bor? Mooy nax na leen bañ tuddee ko ku sell ki, ba gëm ne moom moo gën a jub suñu njiiti diine. Ñooñu la ameel bor. Dem laaj, dem ñu àtte ko ba xam dafa rëkk ci gën ak Adji Sarr gi wala rëkkul. Moom nokkas bi foog ñu xam moom dëbb na wala dëbbul. Loolu moom dañ ko war a xam.
Te loolu foog mu jàkkaarloo.
Foog mu jàkkaarloog Adji Sarr ñu waxtaan. Donc ñoom ñaar la seen affaire, mais sénégalais xam nañu Sonko quand même. Salle de massage yi, ku fa dem daanoo la fa yóbbu, mais du dàmp.
Du ñëpp.
Salle de massage yi ma xam man te Sonko demoon fa.
Yow xanaa danga fa dem.
Bañ a dem, maa dem ba demati ba xam li fa nekk door koo mën a wax. Dañ lay coxataan.
Bi ngay dem looloo la fa yóbbu.
Den lay coxataan bay coxataan sa xutu xata gi ak sa xerendelle gi, lépp am ci salle de massage yi ngay yuuxoo ko siiku. Loolu dàmpalu yóbbuwut fa président Ousmane Sonko. Te Cheikh Bara wax na ko, nee na wóor na ko ne ba muy dem dàmpalu yóbbuwut ko. Man moom temps yi lu pour mu wax rek ci sëriñ bi lay sukkandiku, Cheikh Bara, ndax am na xam-xam, mooy borom def gis, wax dëgg Yàlla.
Fadi daal moom nga jël.
Waaw.
Nga diw ba.
Waaw, man daal, man est-ce que du ma jébbalu ci sëñ Bara tamit? Parce que comme neex na làmmiñ te mën na lay, est-ce que du nekk suma sëriñ tamit?
Mën na nekk de.
Ah, sëñ Bara daal man jox naa ko bopp.
Ok Cheikh Ahmed, ñoo ngi lay remercier.
Munoo ma remercier parce que dégg naa ñu ne seen rédacteur bi chaque jour nit ñi di woote di laaj ci suma garab yi. Am naa régu. Régu mooy bu awra bi dëngee, moo koy jubbante, teg ko ci raay bi nii ba mu jub. Bu tuutee mu réyal ko, bu gàttee mu guddal ko. Xam nga awra dafa war a gudd, war a mat, nga xam ne fu mu dugg rek biir wi am. Loolu la ñuy doyee awra. Da nga war a jàpp nii, jàppaat mu des. Mais man su ma yos da ngay jàpp juróomi jàpp.